Mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ngeen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di am mbégte rek ni ñu koy defee boobu ba léegi, di leen toppal lépp loo xamante ni rek actualité la ci biir màggal Touba gi. Waaye ma dalal ci koo xamante ni sénégalais yi xam nañ digganteem ak Serigne Touba, sénégalais yi xam nañ taxawaay bi nga xamante ne moom la am ci màggalu Serigne Touba gi, mu di Boucher Ketchup. Man xam naa ni sénégalais sax dañoo dem ba ne dañu ko war a ngénte waat tuddee ko Cheikhul Khadim, waaye loolu dinaa si ñëw. Boucher, maa ngi lay siyaar ba pare.
Maa ngi lay fay. Waaw. Maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di kontaan ci yow. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu suñu sëriñ, suñu wasilu, suñu xarit, suñu yoon ci Sëriñ Touba, suñu mbégte, suñu bunt muy Sëriñ Muntaxa Basiru.
Mbàkke Balla.
Di nuyu sëñ Bass Abdou Khadre bu baax, waaye nag di nuyu Soxna Baali Muntaxa. Di ko nuyu Soxna Baali Muntaxa. Boobu ba tey gis ngeen teraanga yi muy def. Muy jëwriñu waañ bi, borom fondation bu mag a mag bi. Damaa dégg nga naan ngeen teewaat sama bopp tuddee Xaadimul Xadim.
Waaw, parce que réew mi dañoo gis ni nga bëggee Cheikhul Khadim. Man loolu sama xalaatu bopp la, loo ci wax?
Man Xaadimul Xadim laa tudd. Sëñ Tuubaa nu mu tudd?
Xaadimul Xadim.
Yonent bi nu mu tudd?
Muhammad.
Sëñ Tuubaa nu mu tudd?
Serigne Touba, Serigne Touba la tudd, Cheikhul Khadim.
Muhammadu Bamba.
Waaw, Mouhamadou Bamba. Ahmadou Bamba.
Man ni Muhammadu Rasulillahi. Man nu ma tudd? Man Mamadou laa tudd.
Mamadou Camara.
Waaw.
Cheikhul Khadim.
Kon jarul ngeen teewaat.
Tur wuyu na borom. Cey Bamba, kenn du yow ci
Balaa ngeen di laaj da ngeen di jàng ba pare la ngeen di laaj.
Mais nag réew mi dañoo xam Boucher, pour ñun nag Boucher lañ la tuddee.
Boucher waxi dof yow, kan mooy Boucher? Boucher comme kuñ koy tifli ci noppam.
Ma jaaxal kay, problème boobu kay jaaxal nañu.
Jaaxalu la, da ngaa xamut te doo laajte.
Ah waaw, mais li ma jàpp rek, li ñu xam rek la ñuy wax, mais mbégte la ak kontaante at mu jot ñu jàkkaarloo ak yow fii ci Sénégal Buzz 221, seq ak yow li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Ñu nekk ci li nga xamante ni mën nañ ni dernier réglage yi pour dugg ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Lan nga yëgati, Boucher?
Waaw, kontaan, continuer. Man màggal daanaka fi mu ne nii damaa commencé triste. Warul jeex.
Wallaay warul jeex.
Màggal dañoo war a dem ba mu des 3 fan. Sëñ Bass Abdou Khadre ni date bi ñu ko jàpp dañ ko war a jàppaat, ndax date bi ñu ko jàpp du date woowee, dañ ko jàppaat. Fekk nit ñi ñëw nañ ba pare, commencé nañ bernde yi. Ñu demaat ba date woowee, sëñ Muntaxa woote ne dama bëgg ñu puusaat date wi, def ko weneen date.
Comme nii rek ñu renvoyé ko ne nawet bee tax.
Waaw, wala ñu dawalaat ba ci kanam rek. Waaw, waaye bu kenn dem na ñëpp toog Touba. Saa yuñ ko renvoyé rek gaa yi toog Touba. Maanaam màggal warul jeex. Màggal mbégte la. Dama ciy jël anecdote bu ndaw a ndaw. Cak-cak 4000 francs lay versé Séné Dakar. Dakar mooy ville, grande ville bi. Dakar moo ëpp activité. Kaolack ak yooyu, Kaolack 3000. Gis nga ni Jakarta yi di def. Waaye fii xam nga Jakarta ñaata lay versé? 15 000 par jour. Moom am ci 35 000 à part.
Kon journée am 50 000 dina génn.
Jakarta.
Ay yow.
Cak-cak.
Waaw. Kon
Na fas day xëy liggéey 35 000. Fasu Ndakaaru yi 10 000. Kon nga xam ni Serigne Touba Xaadimu Rasul bisam bi day yokk économie. Ndakaaru laa jóge waat nii léegi léegi. Barki Cheikhul Khadim yi. Damaa rom benn maire. Mu ne ma sama doom, sama ndambe bi barki démb ba tey dama koy tuur. Day jaay mburoog ndambe ak ton mayonnaise. Ma ne ko maire, tee ngaa bàyyi ndambe bi ba nit ñi jóge màggal. Ndax tànk yaa ngi teg mbande ndambe bi fii lay fanaan di forox, kenn du ko jënd. Ci saa si la laal li jël ndambe ji jox ko ña fa toogoon, ne leen ndékkee ko, maçon ya fa toogoon jël affaire yi lem takk ne fii ba màggal du jaay.
Assane Mbaye nee na ma da nga ko bàyyi ba muy dem nga yëkkati xaalis ne ko at barkeloo naa ko ci ndambel.
Loolu Du ma ko wax.
liggéey loolu. Man dama koy wax, yu baax yooyu foog ñu koy wax.
Bi dama ko yërëm, jox ko 30 000 ne ko am, bul jaay 2 fan yëpp, bul jaay, bàyyil ba màggal gi jeex ngay doo ko jaay, parce que mënoo di jël sa ndambe di ko teg, ndambe li di forox. Waa ngi dégg. Léegi ñuy santaat Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye damaa nekk ci kër goo xam ne ki ko moom jàmbaari Serigne Touba Xaadim Rasul la, jàmbaari yoon wi la. Man musuma ko woowee DG, du ma ko wax DG Lonase, du ma ko wax. Taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul laa koy wax, ndax moom sax loolu la bëgg. Gis ngeen kër gi mu tabax Touba, bu ko neexoon tabax ko Almadi, bu ko neexoon tabax ko Ouest Foire, bu ko neexoon tabax ko Nord Foire, bu ko neexoon tabax ko Cambérène 2, bu ko neexoon tabax ko Géejawaay, tabaxu ko fa. Daa jël kër gi indi ko ba Touba Jannatul Maxwa tabax ko fi. Kon kii xam nga ni
moo bëgg Serigne Touba.
Daa bëgg Serigne Touba, jël kër gi nag def ko këru murit.
Amul garde ñee, amul garde corps, kenn du fi téye kenn. Dugg lekk ba suur, naan man ni mu tëral la nga dem. Lat Diop. Jumaa ji ku ko jënd ñu ne Cheikh Amar. Loolu dara mënu ko sut ci àdduna.
Du fay.
Climatiseur yi Cheikh Amar a ko jënd. Cheikh Amar li muy investir ci yoonu murit, nit du ko investir ci yoonu murit te boolewu ci biir wi. Lam daan def démb ak barki démb, tey la ko gën a def. Cheikh Amar bugguma ko gis. Bu ma ko gis, bu ma dégg.
Ndeysaan.
Waaye lu baaxam dinaa ko wax. Ndax jàmbaar la ci yoonu murit.
Wallaay dëgg la.
Te toujours jàmbaar la ciy doon. Yàlla na ko Serigne Touba Xaadim Rasul may wér. Yokk ko kattan. Li mu doon jàmbaar mooy tax Serigne Cheikh Saliou. Xam nga ni kooku du ay caaxaan.
Déedéet.
Kooku du jëflanteeg caaxaankat.
Wallaay du ay.
Jël ko, jël xel ko mu ren ji. Ñu war a def novembre jàpp date. Jël xel kom gi yëpp, jël Cheikh Amar def ko jëwriñ ci.
Ndeysaan. Naka bàyyam bu baax bi daan defee ak moom rek, Serigne Saliou Mbacke.
Kon Cheikh Amar Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin waay.
Di nuyu ñëpp. Di leen nuyu yéen, di nuyu taalibe Serigne Touba yi. Ñi nga xam ne ñu ngi Europe bëgg a ñëw màggal. Amuñu paas te am këyit. Balaa déwén Yàlla na leen Serigne Touba Xaadimu Rasuul defal paas.
Li nga xamante ni rek moom laay tëjee si suñu waxtaan, parce que mënut a ñàkk. Ah, démb dañu ko seetaan ci internet bi, ñu ko seetaan ñu bëri seen yaram daw ci Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ni doom la ci Cheikh Béthio. Ñu dégg mu am kàddu yu muy yëkkati ci ñi nga xamante ni ñoo di njabootu Soxna Aida, di xam Serigne Khadim Thioune di rakk ci Serigne Saliou Gueule Tapée, njëkkati ay kàddu ci njabootu Soxna Aida, di xam le ni ay rakkam lañ, ñoo bokk deret, waaye penc mi nga xamante ne moo di pencu Jannatul Maxwa seen pencum baay la. Kàddu yooyu ba nga ko déggee, naka la la def ak lan nga ciy wax Sénégalais?
Xaaral ma naan.
Ndeysaan, naana. C'est que gis nga nit ko respecté média wi nga nii, du publicité ci gratuite, du wane lu mu war ta wane. Xoolal ni mu jëlee lii daa gis nga tarkaala la daal.
Image dafa garaaw.
Dafa garaaw, da nga xam lépp teg ko.
Sama image a tax.
Barki Cheikhul Khadim, ku la soxla na.
Sa site bi de. Du ma naan ndox bu ma publicité.
Mais site beeg image bi la, ndax site bee tax réew mi xam la.
Moo tax ma naan ko, waaye du ma wane ndox mu ma publicité wul.
Ayca, kàddu yi nga xamante ni tey gis nga ko, Serigne Khadim Thioune di rakk ci sëñ Zal Gueule Tapée, comme ni ma ko waxee, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci njabootu Soxna Aida, di xamal ne ay rakkam lañ, seen ay rakk lañ, namm nañ leen lool, waaye penc bi nga xamante ni moo di penc Jannatul Maxwa seen pencum baay la, bu ñu fa ñëwee dañuy màggal, ñu gane leen, teral leen. Kàddu yooyu nanga ko ci wax?
Kàddu ñëpp ci ñëpp ko rafetlu. Loolu jarul wax. Serigne Saliou Thioune fi mu ne nii ay buntam daa ubbeeku. Ku bëgg a ñëw jàppale ko ci yoon wi, ñëwal nga jàppale ko, ngeen bokk liggéey. Ñun ñëpp benn lañ. Foofu du ma ci sori, jàmm rek lañ ciy ñaan. Foofu benn mbir rek la. Ndigal la Serigne Mountakha joxe. Ndigal li ku ko mën a jëfee nga ñëw jëfee ko, ku ko mënta jëfee nag xamuñ ci yow dara.
Wallaay dëgg la.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Di la gërëm.
Mais li Sénégalais wax, Boucher lépp loo bëgg ci moom boo ko laajee ci Cheikhul Khadim du ci hésité.
Waaw, loolu moom am na. Man sëñ Touba rek nga ma mën a naxee.
Maam Ali, damaa bëgg Boucher jox ma addiya Serigne Touba en direct fii ci Sénégal Buzz 221, 100 000 laa bëgg.
Man
Ma ne nga jox ma addiya fii ñu toog nii, dama bëgg Sénégalais yëpp gis lii nga xamante ni moom laa bëgg nga jox ma ko, nga jox ma ko fii en direct, Sénégalais yi ñuy seetaan. Serigne Touba loolu si waaye laaj doo hésité.
Taxawal rek, bàyyi ma kii rek.
Déedéet, man maa ko laaj.
Adiyatullahi wa duudi samadi arxat xayaati bi nabi Muhammad. Ndax nee na addiya moo gën a for sarax. Du jaamu Yàlla mën a lekk addiya.
Bàyyi ko foofu rek. Yow nga ne naan yow.
Ma ne nga jox ma 100 000 francs addiya Serigne Touba.
Sëñ Touba xam nga ci lan nga ma mën a naxee ci moom.
Ndax ci màggal gi laa koy jëfaat, jox ma.
Wóoruma.
Ah, man wóor na ma, ndax maa ngi Touba, ci Serigne Touba rek laa liggéeyal, leneen ñoruma. Jox ma ko, Sénégalais yi nga koy gis, ndax lu la waay laaj Serigne Touba nga jox ko.
Waaye du ma ko def ci kaw.
Mu ne?
Ci suuf laa koy def bu caméra ay fayee.
Lu baax kay dañ koy fësal, ñëpp gis ko.
Bu caméra ay fayee.
Déedéet.
Waaye lii xam nga tiiñal nit la. Lii Seexul Xadim waxeewu ko nii.
C'est tiiñalu ma.
Wala ku lax yor naa 100 000 nii ma toog. Ku lax yor naa ko.
Ah, yow mënoo ñàkk, yow ku la laaj million fii nga toog nga génne. Serigne Touba teral na la. Yaa ko wax chaque jour nga wax ko.
Tey wax rek la ñuy jaaraat.
Fallou Galas Lo, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bégee. Fallou Galas Lo, loo dund doyul.
Mais sa frère, macha Allah, ñu gis lu rëy li mu def biir Touba, Birane Ndour. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Cheikhul Khadim yokkal li nga xamante ne liggéey na ko. Waaye aussi coow li nga xamante ne Lamine Samba mi ngi koy wax seen biir.
Nee naa la nga dimbali ma ci affaire yooyu, ay coow yu taluma yooyu. Man yaa ngi ma laaj ci Birane ci màggal gi ba may waaj a daaneel. Nga dem dugal ci ay yëf yi jaxasee ay affaire. Sama yoon newul ci ay Lamine Samba, ay yu ñuy wax. Birane ma ñor. Birane, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay bégee. Li nga def ci màggal gi gis nañ ko. Serigne Touba Yàlla na la ko fay. Pape Diouf, Yàlla na la Yàlla fay sab yiw. Gis nañ li nga def ci màggal gi. Ilimaan Laam, Yàlla na la Serigne Touba Xaadim Rasul taxaw, yokku kattan wi, fay la sab yiw. Badara Gajaga, Yàlla na Serigne Touba taxaw, fay la sab yiw. Murit nga. Ñii may lim yëpp ay murit lañ. Matar Diop suba teel, Yàlla na la Yàlla fay sab yiw. Murit nga, barke Serigne Bamba. Ismaïla Baas, Yàlla na la Serigne Touba fay sab yiw. Murit nga, barke borom Touba. Aziz Ala Ndiaye, ku baax, ku gore, ku xaajalewul. Gis nañ jëf ju réy ji nga jëf, Yàlla na la ko Serigne Touba fay. Point.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog moom fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu gégg kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci màggalu Touba gi. Taxawaay bi rek la am saa su ne biir Touba. Waaye di leen mbokk yi ni ñu koy defee saa su ne. Gaa yi ngi ni ñoom it. Serigne Mbacke Diop bëgg lu baax. Réew mi ku ci bëgg lu baax rek wëral Serigne Mbacke Diop ba dend ak moom rek, même bu la jëflantewul yow rek di nga am lu baax. Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi leen di delloo siyaar, di leen fay, di ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassir, Yàlla na fi yàgg lool te amul wér.
Amiin.
Di ñaanal àdduna, waaye di ñaanal waa Sénégal. Waaye nag sunu site bu mag bii nga xamante ni
waaw
lu mu filmewul baaxul.
Baaxul, baaxul loolu.
Gis naa nag ay actualité rek ngeen di topp nag. Barki Serigne Touba Mbacke, muy taw, muy naaj, muy guddi, mbaa muy bëccëg, actualité rek.
ndeysaan,
Te nag actualité ba actualité neex, actualité ci Sëñ Bamba rek a wóor.
Barki Cheikhul Khadim.
Waaw, dafa am bis yoo xamante ne ku ci feeñ dootoo nëbb.
Dootoo nëbb, wallaay dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaan ci darajay Màkka, ci darajay Medina, waaye ci darajay Touba, Yàlla na réussite yëpp.
Amin. Da nga toogoon fee di teewlu suñu waxtaan, Ketchup tudd jàmbaar joo xamante ne fee nga jugee waaxu ñëw ba fii ne sa yoon newul ci émission bi, waaye jëf ko lu baax, boo déggee ñuy wax ci moom lu baax foog nga ñëw seede.
Muy Cheikh Amar san waa ji, jàmbaari Cheikh Saliou Mbacke ji, borom njàpp ndal xabbaan, borom njuru, borom umul xuraa, borom ñaari daare ca ngaabu, daaray Tanzir, daaray ñaaro, borom njoowaan gee ca ron xëy ga, bàyyi soxna Waalo, waaye bàyyi Serigne Cheikh Saliou Mbacke, waaye bàyyi Serigne Cheikh. Kooku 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 kenn du moom.
Lu tax ñu tudd ko rek nga jug, lan la? Sa xarit la wala da ngeen am relation?
Waaw, non, xam nga olof nee na mbër ko ko jàggiru. Cheikh Amar day taalibe Serigne Touba, di suma xarit, di suma frère, bëgg ma, ma bëgg ko ba àdduna sépp xam ko.
Wallaay dëgg la.
Li may wax moom, ñaasu kanam la sëlmu du ko dindi.
Déedéet, du dañ.
Waaw, mbir da ngay toll foo xamante ne ku laal sarabu ndëpp nga yëngu.
Wallaay dëgg la.
Bi nga tuddee Cheikh Amar di wax ak Boucher ba tudd Cheikh Amar, da ngaa laal sama rabu ndëpp nag.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Ndax yoonu Serigne Bamba bii, ku ci mel ni moom faat na.
Wallaay amatul.
Ku ci mel ni moom faat na. Koo xamante ni lu Serigne Touba mas a woote doo ko tànqam lu. Màggal si na, indi ay jëf, indi ay teraanga ci bisu Sëñ Bamba bi comme na mu ko daan defee.
Wallaay dëgg la.
Rawatina ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Ay at ci ginnaaw mu woo ko, jël ko def ko jëwriñu Xelkom. Incha allahu rabbi du yàgg dara di ngeen gis Xelkom. Yéen waa presse bi yëpp nag.
Incha allah.
Ma leen ciy woo. Ndax dafa am bis yoo xamante ne ku ci nëbb dootoo feeñ, comme ni ma la ko waxee léegi rek. Ku ci feeñ dootoo nëbbut. Da nga ko war di fësal. Rawatina mbiru Serigne Bamba. Waaye Sénégal Buzz mii 221. Non, li tax ma ciy insister, man xam naa ko.
Sa kër fi yaa ko moom, sa kër.
Waaw. Te booy waxtaan da ngay nekk en l'aise. Duñ la ruube. Duñ la dugal ci loo xamut.
Duñ la wax loo toj toj.
Déedéet.
Waaw.
Waaw, fii moom Macha Allah daal. Waaw, macha Allah.
Ni nga dooree màggal gi yàgg sa xarit, fu mu nekk nii gis nañ teraanga yi nga xamante ni yéen a ngi koy joxe ngir nit ñi gën a mën a wàcc li nga xamante ni moo di seen màggal. Xam nga tamit li olof di wax rek, bu nit di waxal nit lu baax, da ngeen koy waxal nit moom it lu baax. Lu baax li ngeen di def tamit di ko nëbb, ñu nit foog ñu koy wax muy jëm kaw ci màggal gi.
Waaw, xam nga nit ku nekk na nga toll ngay jëfee. Bañ na ko ba Serigne Touba moo ne woon bu ci def gileem ba naw ko, waaye bu ci def ginaar ba xeeb ko. Kon xam nga ni kooku rek maanaam dimbali nunu. Mooy wane ne tey ji yow ki ci am milliard ak ki ci am dërëm rek ñoo yem. Ki ci am milliard ak ki ci yem dërëm rek ñoo yem. Waaye bu la Yàlla dimbalee, maanaam nin la ciy terelee ngir Serigne Touba, yow it am na ñoo xamante ne noonu nga leen di terele. Gis nga affaire bi bul la rek day wër. Yow 10 000 yi nga xëyee, 10 000 yi nga xëyee génn ko, daa jaar ci kii, jóge ci kii dem ci kee, jóge ci kii dem ci kee. Noonu la mel ci kii yëkkati milliard di ko jox kii, millions ya muy jël di ko jox kii, kii di ko jox ay téeméeri ju nekk 500 000, di day wër rek.
Wallaay dëgg la, day wër.
Sëñ Fallou moo daan wax ku dul ñuqi doo ñoox.
Ci lu leer, ku dul ñuqi
doo ñoox.
Loolu olof la.
Waaw.
Te lu wér la.
Moo ko daan wax. Daam ku mës a ñëw ci moom nag: "Mbàkke, dama bëgg nga ñaanama ndax fa ma dëkk kenn bëgguma fa." Sëñ Fall na ko da nga leen tànn te dimbali woo leen. Tegal ko ci ko am lépp, ñu balaak lépp, nga lekk lépp, fajoo lépp. Kon nag bu Yàlla dogalee ñun ñi ñu ci defal ay taraanga, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, ñun ci yaakaar, mënuñu lu dul di leen jox rek li ñu Yàlla boole ak ñun. Mënuñu lu dul loolu. Kon ñi nga xamante ni tey ji ñun te amoon nañ ci yéene ju nekk nag.
Wallaay dëgg la.
Ndax sama waa ji nag daf ma cee seetaanul benn yoon. Mu Cheikh Amar.
Mu baax.
Taraanga googu wër na ba teq nu ñu bari. Waaw, kon nag ki nga xamante ni tamit mooy Boucher, maa ngi ñaan ci daraje Ahmadul Khadim, yàlla na ko sama borom yokk, yàlla na ko Serigne Touba teg loxo, ndax nit ku baax la, nit koo xamante ni lu mu yor jox na ko jaami Serigne Touba yi.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon maa ngi ñaan Serigne Touba yàlla na ko yokk. Màggal gi lépp lu mu ci def muy ay taraanga ak i xéewal, yàlla na ko sunu borom fulal ba bu déwénee mu jëf lu ko ëpp. Gis nañ Aziz Ndiaye bi mu fi ñëwee ni mu defal Serigne Mountakha, gis ngeen Birane Ndour bi mu fi ñëwee ni mu def, ak ñëpp ñu fi ñëw mënuñu leen lim, jóge ba Ndakaaru ngir ñëw jàppale Serigne Touba ci bisam bi. Kon lépp lu ci waay def rek, Yàlla na nga ko man ay déwéni déwéni déwén ci barke Xaadim Rasul.
Ci barke Xaadim Rasul mi ku wégte kàddu yi am solo yoo xamante ne mbokk yi mënul woon ñàkk ñu seq ko ak moom ndax nit.